Ba tey ci seen biir émission 100% Free ci biir Li Xew TV SN Sénégal, ñu ngi dalalaat beneen doomu Géejawaay, ñu gën ko xamee ci Sall Ngari, benn jeune talent, jeune artiste boo xam ne mooy loolu, mi ngi cartonné depuis un certain temps, mi ngi cartonné, mais depuis boobu dañ koy dégg rek, gisaguñ ko wala déggaguñ ko mu defagum lu boum à part mu defoon Ravin. Tey ñu ngi leen koy dalalaat suñu biir émission 100% Free, ñuy baal mu présenté wu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si yoon, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu xarit, suñu sëriñ, suñu yaakaar, suñu lépp, muy sëriñ Serif Mbacke mu Sëriñ Fallou, sama xarit. Di ko sant, di ko ziar, di ko nuyu baax, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu samay fans ak fu nu mën a nekk. Maa leen wax nag ñu gënal maa ñaanal. Gis naa ñaan nag mu ngi ñëw par ndànk-ndànk, mais nag nañ gën a yokk ñaan yi ndax lépp a ngi baax, incha Allah. Jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp nag, di la nuyu yow nag ak sa cameraman bi nag, nuyu naa Sénégal gépp nag, nuyu sama gars yi, jaajëf.
Waaw, di la dalal sa biir fief, Cheikh Ngom. Nga nekk jeune acteur ak jeune chanteur boo xam ne boobu ba tey ñu ngi lay dégg, yaa ngi def ay boom, yaa ngi def ay boom fii nii ci biir koñ bi. Mais déggaguñ la au delà de Cheikh Ngom nga toj feneen foo xam ne mooy loolu. Léegi lan moo waral loolu? Manque de communication la wala manque staff boo xam ne ñoom ñooy gérer loolu ba tax na da ngay yem fii rek? Gars yi ba tey loolu la ñu wax ne artiste benn benn quartier nga, loolu nu mu fa demee noonu?
Waaw, xam nga tepp tepp a gën yu rek. Wàññi boo gis benn la tàmbalee, ñaar, ñett ba jëm 10. Ñun ñoo ngi liggéey suñu koñ, d'accord, bañ fi dalee liggéey yàgg na, waa koñ bi rek ñu xam. Dëgg la, maa ngi tëggi fu ne. Ndax maa ngi gée soirée di gée, barki dem maa ngi camp militaire bu Bargny ak Ngaaka Blindé. Waa Bargny ñëpp génn, mu fees dell, ñu def ko gis a ferme ak Ngaaka Blindé. Kon ñu ngi commencé génn. Dëgg la nag, manqué woon nañ staff, manqué woon nañ taxaw, parce que man kese maa doon dem ak sama mooy bopp, dem ak sama xelu bopp. Xam nga, xaw ma nu ma doon def di téye tey di mel ne xar ba amul gétt. Waaye nag sama waa koñ téye nañ ma, ne ma nag affaire du noonu. Faaw nga teg ko ci code, teg ko ci yoon. Parce que loolu mooy àdduna. Bañ ma woowee nag, gis naa nag jàpp nañ ci, xam nga. Am na ñu bari ñu ngi ci dugal seen loxo fi mu toll nii, ne ma nii ngay def, nii ngay def, heure bii ngay dem, fii ngay dugg, fee ngay génn, lii ngay sol, yëpp sant la quoi. Comme affaire boo xoolee, maa ngi gis ne mu ngi ñëw par ndànk-ndànk. Waaw, maa ngi mu ngi ñëw par ndànk-ndànk. Di leen wax nañu xaar nag bu garaaw, incha Allah. Jaayin jëfa.
Waaw, gars yi dañu doon wax ne da nga fi mësoon def Ravin. Defoon ko gisee fermé, Cheikh Ngom bi yëpp, Daaru Xan bi yëpp, Géejawaay presque ñëpp ñëw wuyu si la. Ñu ne succès boobu nga attanul woon, taxoon boobu ba waroon ginnaawal ñenn ñi nga xam ne ñoo la doon jàppale, moom mooy waa jamono.
Non.
Ñoom Baara Diouf.
Non.
Perki, ñoom Madiaga.
Non.
Gars yooyu yëpp après ci lañ la woon ginnaaw.
Non, du loolu sax, parce que à part loolu defaat nañ fi benn, defaat nañ fi yeneen ñaari soirée sax. Defaat naa fi Amosis bi le 21 novembre passé, am na un an. Amosis mel ni dóom fees dell. Kenn musu ko def jour boobu ba léegi, kenn defaat fa soirée. Waaw, décembre bi sax war nañ faa jël, mais dañoo am problème communication, affaire boîte beeg yooyu noonu. Amosis bi deux deux bi ci kaw. Le 21 passé dama fa def soirée bu fees dell, ma gis a fermé ko. Décembre bi dañ ko waroon jël 24 wala 25, mais dañoo am problème ci ay waxaale xaalis kii ak yooyu noonu quoi. Mais ñu ngi ci dox ay jéego, xam naa ne incha Allah dina sotti, incha Allah.
Yàlla baax na. Ñoo ngi koy xaar. Léegi Ablaye Sall, ñu gën la xamee ci Sall Ngaari, mooy sa nom d'artiste.
Mooy moo bi.
Waaw, est-ce que yow jàng nga, def ngay études yu avancé, wala da nga ñëw rek comme doomu géwél yëpp, ñëw rek dugg ci aar wi wala?
Waaw, xam nga li ma wax naa ko fu ne, nee naa leen man du ma doomu géwél. Waaye géwél rek laa bëgg, ndax nag lu ma mën a am géwél yi lañ. Doomu géer laa, waaye bu ma nekkee xale laa bëgg ay tëggantoog yooyu noonu, ba Yàlla def mu boole ma kenn ku dëkk Cheikh Wàllu tudd Mara, moom ma jàngal tëgg. Comprendre? Waaw, Mara ñu ngi yëngal bari na, Mara caacaa coo. Comprendre nga, di mu ngi waaj nag lu garaaw le 2, incha Allah. Le 2 mu ngi waaj anniversaire am ci rond point sargal Malick Gakou. Kooku lu ma mën a am moom la, ndax nag ki la tette ba ngay nekkee xale, kooku amoo fayam. Ba ma ñëpp di daw la ma xëcc téye. Jamono jooju damay ñëw Cheikh Waly, ñu naan Mara ay dof lay tëggaloo, nañ leen bàyyi booy. Comprendre nga, mu bool lu ñu naqari lépp ëmb téye ko, jàngal ñu tëgg, aar ñu yéen ñu. Tey bu ma génnee Sénégal fii à cause de Mara, ma koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Sabar yóbbu na ma fu ne, sant naa ko, gërëm naa ko, jaajëf.
Léegi déggoon nañ fi ay temps ne da nga doon waaj a génne single. Single boobu ñu ko doon xaar boobu ba tey, ñun doomu Géejawaay yëpp, mais malheureusement muñ ñu cooy jot. Fan yii ñu ngi déggaat suñuy nopp que ni dafa am beneen boo xam ne moom ngay waajal ba yaa ngi studio. Ñu bëggoon a laaj wala di leerlu ba xam loolu li gars yi di wax am na wala.
Waaw, loolu dëgg la. Temps yii passé génnoon nañ fi benn single boo xam ne dañ ko bëggoon clip direct, ndax single bi dañ ko def mu wër àdduna. TikTok bi di mel ni mbojjum gerte di wulee ñaay. Xale jigéen ñi bëgg ko, xoob la sa noos, kenn dàqu la noos bi.
Mooy bëggal ki la bëgg bi. Mais malheureusement clip bi Yàlla deful mu àddu, ndax dañ ko tourné na sax clip, parce que ñu bëri dama leen tourné, mais faa moo wax ko Sénégalais yi, parce que ñëpp a may topp clip bi, clip bi di ma bëgg a rey. Tourné woon nañ clip, dañoo tourné clip ba pare, caméraman bi ci boppam carte mémoire moo ko réer. Xam nga loolu ndogal la.
Cat la.
Parce que Serigne Bamba. Billaahi, Vidéo yi mu ngi ci man.
Looloo gën. Cat la.
Vidéo clip bi mu ngi ci man, def nañ ba lépp, caméraman ci boppam carte mémoire moo ko réer.
Cat.
Loolu cat la, mais Lii ñëw a dàq incha Allah.
Looloo gën.
Ñu ngi nekk studio fi mu toll nii may wax ak yow nii nii, du ma fa jógee studio laa jëm.
Léegi kon gars yi wax ne waykatu TikTok bi nga, Oumou Mbacké moom moo lay buux, loolu nga leen di tontu.
Non, gars yi dañoo neex rek. Xam nga TikTok bi dañ maa bëgg. Ay vidéo laay def une semaine mu am 1 million vues, loolu kenn mësu koo gis. 1 million vues ci une semaine, ku ko mës a am? Wally Seck yaa dàq way ci àdduna, waaye amoo ko. Mu ne Macky Sall mooy njiitu réew mi, amul 1 million vues. Maam 1 million vues une semaine, loolu lu ko dàq.
Ah, loolu rëy na.
Waaye une semaine, xanaa gisoo lu sama TikTok saa yi maa ngi wër àdduna. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. TikTok bi aw ma seen fay.
Amiin, amiin.
1 million vues une semaine, foo ma see gis doom nday kenn amu ko.
Ñu sant Yàlla.
Faay dara amu ko, Adamo amu ko, Faat Bintou Rafet Jukko amu ko, Duudu Maalaw Pikin kenn amu ko, maa ko am man Sall Ngaari. Kon sant gars yi rek la leen rek maa fi ne.
Kon mën nañ wax ne ak waykatu Géejawaay bi, doomu Géejawaay bi, doomu Cheikh Ngom bi, moom TikTok bi.
Ah, fi mu toll nii fii TikTok dama leen a poñe.
Kon léegi gars yi wax yow yaay waykatu TikTok bi, loolu da koy dëggal.
Non.
Te dawoo ko tamit.
Man du ma woykatu TikTok sax nag, man du ma woykatu TikTok, man daa naan laa xam nga man lan daa naan. Lu ma génne mu def fit, fit lañ koy xola.
Mu def fit, waaw, mu jëm kaw.
Fit. Lu ma génne mu def fit. Barki démb damaa dox di taal sama moto ñëw ba place Oumou Mbacké di ndékki, ñëw yóbbu ko. Oumou dikk na ci kii ci ki cararan way, xamoon naa ni dina ñëw rojar ca pax ce ki jëriñ. Oumou Mbacké fecc ko mu def àdduna, mu wër àdduna, àdduna la wër. Kon loolu bu ma takkee keks ñu enregistré, ma war a wax ci studio fan xaaral may lekk studio bi kon.
Waaw, ci kaw loolu sax moom moo tax moom ñu déplacé wu. Selon TikTok boobu nga def, moom mu def doom wër àdduna, ci lañ la contacter ne léegi xaar ñu jéem a def sa approche xool, parce que gis nañ talent bi nga xam ne moom moo nekk ci yow. Léegi tamit ñi ngi dégg que ni yenn label yu bëri dañ la woo, yow nga leen doon xaarandiku. Yow kam mooy sa kilifa ci woy, wala ci ban label nga tënku ba moo tax génn goo ba tey gars yi dégguñu la wala fi ñuy dégg say morom?
Ñi ma woo bari nan. Ñi ma label yi ma woo bari nan de. Parce que ama àdduna. Gars yi dañoo muus, promoteur dañoo muus, dañuy xool booy boo xamante leer na kii mu ngi ci yoon. Ñëw dox si la. Am na nag ñu ma woo, mais instant bi may waxee yow nag maa ngi enregistré ak Zebes.
The Best Family.
Zebes Family, ku baax. Ku baax wax dëgg Yàlla. Yaay Séeri Loli, Séeri Loli ma koy ziar di ko nuyu baax baax. Séeri Lolita, ah, Baye Mati, maa koy nuyu baax a baax. Maa ngi enregistré ak moom nag.
Waaw, The Best, par rapport ak crise bi fa am yëpp, gars yi di bàyyi, bëri jaxasoo, bëri ay benke ñenke yi fa nekk seen biir, yow nga jël initiative dem dugg fa.
Ah, li ma la mën a xamal moom mooy, xam nga loolu ñoom seen problème ñoom la, mais Best moom ku baax la moom. Li ma la mën a xamal moom mooy Best moom vraiment nit ku baax. Man loolu laa ko xamee bokk wax dëgg Yàlla. Saa ma ñuy studio bi, kanam gi ma yaatal, bëggee kafre, xam nga, waxtaan ak man mel ku mu bokkal ndey ak bàyyi. Xëy na Sénégal moo doxee, moo bindoon noonu fii, boo defee ñu wax, boo defee ñu wax, mais Best li ma xam ci moom d'ailleurs mbokk ku baax la, ku yaatu la, ku bëgg nit la en même temps. Man nag maa ngi foofu di enregistré ak moom, di ko ñaan, di ko wax nag Best nag affaire yi da nga ko war a baral nag, ndax gars yi nga koy laaj, Best na bar.
Kon Best baral ko, baral ko, baral ko, booy bi dafa war a fël.
Ah waaw, loolooy Best. Gis nga fan si ñëpp a ngi aalu waa Géejawaay. Yow bu ma ñëwee li ma la wax naa la ko, nee naa la Best fi mu toll nii bañ naa ko ba Géejawaay, waxuma la Géejawaay sax, fii ku fi tëgg mariage lu mu mën a doon, man lundi ba samedi dama koy tëggi. Mariage yi ñu ngi may bëgg a rey, damaa sonn ci mariage yi. Dama war a taxaw ci kaw seen di concert, dama war a taxaw amoon si concert, ñëpp fees dell taxaw di ma xaar. Loolu daa war a am bés, te loolu ci yow la ne bés na nooy rek doom day.
Kon Best, dégg nga ko, dégg nga sa artiste bi nee na na nooy, yaa ko war a fëlal, fëlal ko balaa moo xat.
Dëgg neexul Best, parce que xam nga lu tax ñun ay doomu Géejawaay lan, te li ñuy def am nañ talent, mën nañ ko comprendre nga. Ñun ku ñu teg loxo dañuy dem, ñun xam nañ loolu. Ñi fi nekk nii di way nii, mooy la ñu ëpp de. Barki Serigne Bamba Mbacke, mooy la ñu ëpp. Moyen bi mooy dañuy dem studio fay fa lu seer ba yow li ngay way bu baaxul sax, musicien bu ñu ko jàppee dañ naan gongo. Un deuxièmement, dañuy jël clip fay ci 700 000, clip boobu bu baaxul lan la.
Kon nga mën fay.
Waaw, image day jaay, day jaay kii. Loolu mooy problème bi. Mais ñun xam nga ne ñun ñu ngi ci yoon, ay xale lañ, comprendre nga, li ñuy def bëgg nañ ko. Noonu la demee.
Sall Ngaari, Yow da nga am groupe booy liggéeyal, wala da ngay liggéey ak sa bopp, wala say moyen bopp ngay dem ngay demee?
Waaw, man dama am groupe, sama groupe laa yor. Man maay leader bi, maay groupe Buzz Koba, ma am leader, man maay leader bi. Mariage yi, gis ngeen TikTok bi, sama mariage yi. Saa bu ma defee vidéo dugal ko TikTok, xale jigéen yëpp dañuy salaan saat li ma wax. Barki démb ci mujj, samedi passé, mariage laa doon tëgg fii ci jumaa ji, mariage bu neex. Xale bi ma wax loo ko mu wax, ma ne ko neel Adama yaay ki gën ci man, moo tax ma taamu la kii ci Pikine ci sama fata yo kompale yaa ko moom. Te damaa toog créé ko, wax ko ko mu wër àdduna, xale yaa ngi koy salaan si barki démb ak tey. Barki démb kañ samedi maa ngi gis léegi bu ma duggee sama compte maa ngi gis xale yëpp di ko salaan si. Loolu leneen la.
Mais selon li gars yi di wax ba tey, dañ ne yéen artiste Géejawaay yi wala tëggkatu Géejawaay wala kebetukatu Géejawaay ci Khadim Temps la ñuy rootee, buñ paree di siisu, wala lu Khadim génne ñoom ñu sàcc. Loolu noo ko jàngatee wala noo ko déggee?
Waaw, c'est kooku lu kooku mënu ma wax si moom mooy kooku day sam waay, Xaadim day sam waay, di sama xarit.
Dégg naa daal gars yëpp a ko wax tamit, ñëpp a ko wax, moo tax man ma for ko. Parce que man mooy loolu, gars yi rek ñooy wax, ma may jottali. Ne nañ ci Khadim Temps ngeen di sàccee yéen ñëpp.
Xaadim maa ko dàq wax fuuf.
Yaa daa ko wax Khadim Temps?
Xaadim Temps maa la dàq wax fuuf.
Yaa daa ko wax Khadim Temps?
Xaadim Temps.
Khadim Temps na ko leeral.
Dama la du ma jàkkaarloo, moom laa jàkkaarloo, maa la dàq wax fuuf.
Mi ngi lay gis, mi ngi lay seetaan.
Sama tuflet la dàq wax, xam na ma.
Kon Khadim Temps, booy Cheikh Ngom bi lancé na la défi.
laaj ko.
Nee na moo la daa ko wax. Léegi kon ñëw ñi mën nañ xaar bés jot yaa Khadim Temps ngeen bokk def dara lu loo xam ne day yëngal Géejawaay comme ni ñu koy waxee.
Waaw, loolu mën na ne war nañu mën a bokk dara def ko mu wër àdduna, mais buñ dajee ci kaw seen mu yor micro, ma yor micro, dinaa ko dóor ba mu tëdd.
Loolu nga gis.
Man damaa dégg.
Waa siisante bi may dégg seen biir, loolu nu mu fa demee noonu?
Non, siisante moom.
Te dégg naan dafa am artiste njaa.
Amoo siis jàpp fii yëpp, comprendre nga, nekkul si kisante na ñoo ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk li ñuy def muy aar. Man képp ku ci ne yéene naa la jàmm, bégg naa la, warmaal naa la, jaar naa la, parce que waaw, boo ñëwee sama programme dama lay jox micro na la waxal lu la neex. Kon fekk naa ñëpp jàmm, te programme bu ma dem bu dee sa programme nag may yaatal, parce que loolu laa la ji. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ñun ñëpp.
Kon booyu ndaw yi nekk fii sa ginnaaw la ñuy wéeru.
Waaw, booy fii ñëpp sama ginnaaw lañ ne, parce que man la fi yàlla teg fi mu toll nii, man la fi yàlla teg. Loolu laa mën a wax, man la fi yàlla tegagum. Waaw, may ñaan yàlla nag yàlla na continuer, ndax xale bépp sama ginnaaw lañ ne, te nag ñu nangul ma ko nag te déggal ma. Su may tëggi dañuy teel a dem ñoom, man ne la ba heure bu ma neex loolu.
Sant yàlla.
Loolu sant la, nekkul sama njàmbaar, loolu sama njàmbaar ab sant la. Damay nelaw ba 22 wala 21 heures, dox ndànk ànd ak sama gars yi, ànd ak sécurité, ñëw dem ba ndànk dugg ci programme bi wooye ba mu neex, génn bàyyiwaat leen fa ñoom ñu yóbbuwaat sabar yi.
Kon li may dégg dëgg la wala gars yi ñoo ko fabriqué?
Ñu ne.
Talent la, bayre wala lan la sa diggante xale yu jigéen ñi? Ndax daanaka nee nañ foo tëgg ñoom ñoo fay jiitu, ñoo fay mujj, te moom nga confirmé.
Waaw.
Mu fa demee noonu.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xale jigéen ñoom ndeysaan dañoo baax rek bëgg ma. Ablaye Sall fu mu ñëpp bañ naka ba man sama statut la ñuy xaar. Xam nga may tëggi dama naan samedi le 11, parce que samedi le 11 bi maa ngi sama digg koñ lay tëggee ci terrain bi.
Boo paree da ngay fay loolu.
Maa ngi ci terrain bi, na ñëpp ñëw, parce que xale yi dañuy xaar sama statut. Bu may tëgg dama naan jour nangam maa ngi fii, dañoo bu ñu déggee statut bi rek heure boobu noonu dañuy dem jiitu ma programme dañu fay fees del ndeysaan. Te man dafa ma leen li tax ñu waaj ñu yàq seen yitte ñëw foofu noonu di ma xaar foofu nag.
Donc mën nañ wax du bayre, talent la.
Non, talent la, wax dëgg yàlla talent la. Man dama ci benn sëriñ naa ko ñaanal ma bare. Li may def maa ngi ko def ak naturellement, wax dëgg yàlla. Yàlla na yàlla yokk xeeb dolli, waaw, yàlla na ko yàlla dolli bu baax a baax a baax.
Waaw, ba tey ci seen biir émission 100% Free, ñi ngi fii biir Cheikh Ngom di dalal seen benn doom ba tey, Sall Ngaari. Li gars yi di wax rek mooy loolu. Aar bi noo ko gisee?
Waaw.
Lan nga ci jot a daj? Lan nga ciy xaar? Ak bu démb doon tey ba xam di nga ci dugg, ak bés que boo amee doom di nga bàyyi moom mu def aar?
Non, wax dëgg yàlla nag moom su ma amee doom moom du def aar moom. Su ma defee amee doom moom du def aar, wax dëgg yàlla. Mais nag aar bi nag moom maa ngi ci sant nag, néew ma neexul, néew ma neex na, mais maa ngi ciy sant bu baax, sunu borom moom ma ciy teral.
Yaa ngi ciy gis sa bopp.
Bu baax.
Yaa ngi ciy gis sa bopp.
Bu baax, bu baax laax, bu baax, ndax saa boo xëyee rek juróom ne sa poos ak ab sant la. Kon maa ngi ciy gis sama bopp.
Kon Tmax bi ma gis sàng gaare yaa ko moom.
Ah, ci aar bi laa ko amee de ak leneen.
Aar bi mi ngi fay.
Ma ne déggoo ma laax, prix normal lay fay kay.
Waaw, kon neex na. Léegi sa dernier mot.
Di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen bégee. Gis ngeen fi ngeen ma fekk nii.
Mooy Ndiaye Faysan.
Ndiaye Faysan.
Waaw, Ndiaye Faysan, fi la ñu toog, fi la ñu naanee ataaya ñun ñëpp. Lu mu jaar baaxul, ay bagage lay jëlee Turquie la ko jëlee, ñu andil ko mu ñëw fii di ko jaay. Kon loolu bagage yu normal may wax na ci ñëpp ñu di jënd fii. Parce que fii laay toog man, samay fan képp mu bëgg a gis fii nga may fekk ma teg alawal ak deuxième.
Kon mën nañ wax ne fii mooy sa fief.
Mooy sama place bi ma toog nii, fii la bagage yu baax yi di ne, fii la lépp lu nooy lu ne fii lay ne. Kon nag.
Kon di wax xale yu jigéen yi ñëw say soirée, nañuy jaar fii balaa ñu fiy ñëw, ñàkk fee jaar.
Fii wóorul, fii kay ku fi solowul ba boo ñëwee sama soirée damay xam ne solo fi, dama naa la ñibbil. Beneen bi ci topp, di nuyu ñi ma àndal, sama gars yi, ñu Vieux Mbaye, Pape Franc, gis ngeen ñu ngi ne ñoo may wax lu may def.
Sa gars yi.
Ñoo may wax lu may def de, defal lii, defal lii, te bu ñoo ma defal dama koy def. Fi ngeen ma fekk léegi ma toog, sama yaay ji fii laa añee chaque jour, aw ma fayam, aw ma fayam. Sunu yaay Awa, aw ma sa fay. Caakiri gi, mère Awa caakiri géej waay, ñëpp dégg nañ ko.
Dégg naa ko.
Awa caakiri ba Louga, Tamba, Awa Diop caakiri Louga, Tamba ba Ndar, ku ni dañuy paas Touba, gis naa ko paas Touba ñëw fii di la xaar caakiri Awa, loolu c'est xunte.
Waaw, loolu sant Yàlla, mais dëkk bi moo demee noonu.
Waaw, kon nag di nuyu sama yaay Awa caakiri Rama, sama xarit doom ji, ceeb yu nooy la ñuy ceebal kër gi. Gis nga temps yi bi mu am ndax ceebu Rama. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Nuyu naa ñëpp nag, di leen bëggee. Bu fekkee li ma fi wax dafa am metti kenn, maa leen nuyu ñëpp, di leen wax nag am ndaw laa, xaw ma dara, man damay kii rek billaahi. Bu dee nag lu baax la, Yàlla nañu ko suñu borom defal yiw, ñun ñëpp ñu jariñu ci. Di la bëggee nag, di la màggal, di la siyaar. Waa di nuyu waa télé bi baax a baax a baax, di leen wax nag balaa déwén Yàlla na nekk télé bu mag incha Allah, ba ngeen yëg ci seen bopp ci barke Serigne Saliou Mbacke. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Jaajëf.
Mu nekkoon seen émission 100% free fii ci biir Géejawaay, ñu doon dalal seen benn doom Sall Ngari, Sall Lam Toro. Waaw, doomu Géejawaay bi, ñu ngi wax ñu ngi sa ginnaaw, di lay ñaanal ak di lay remercier tamit ci interview bi ñu accordé.
Merci beaucoup.
Ok, jaajëf, jaajëf.